Ñoo ngi leen di nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yaatalu xibaar yi, doore ko ak la xew fële ca waaxi Ndar yi, mu di genn gaal gu suux. Gaal ga 58 doomi aadama ñoo ca nekkoon. Gis nañu 15 ci ñoom, kenn ka ba ñu koy gis génne waalewul bakkan, maanaam dafa faatu. Am na 43 yoo xamante ne ji ba léegi kon dañoo réer ci biir ndox mi, ña nga leen di wër. Dañu ci ànd ak Ousseynou ci ay leeral. Ousseynou, nu yëf yi demee?
Waaw, ni nga ko waxee rek noonu la. Ñi nga xamante ni tey jile ñoom ñoo rëcc ci gaal bi, jamono ji ñu ngi soog a ñëw fii ci diwaanu Ndar Géej. 12 jamono ji ñoo ñëw, kenn nag daf ci mujjee ñàkk bakkanam. Jàpp leen ci gaal gi 58 nit ñoo ci nekkoon. Ci 58 yooyu, 15 lañ ci gis, kenn moo ci ñàkk bakkanam. 14 yi ñoom la ñu daal di indi fii ci diwaanu Ndar Géej, ñu daal di leen yóbbu fële nga xam ne mooy gendarmerie, def ay enquête, waaye tamit yóbbu leen ca hôpital, ndaxte ñenn ñi dañu sonn sonn lool. Ñu jàpp itam ci lu jëm ci wàll woowu, 43 doomu aadama jamono jile ñu ngi leen di wër ba léegi kenn gisagu leen. Ahmed Sow, chef centre base navale bu coordination bu Saint-Louis, moom nag desiwaat na ci lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xamante ni tey jile amal nañ ko.
10 heures lañ ñu woo, ñu ni ñu am na benn pirogue bu këppu, te pirogue boobu Ndar la départ pour dem Espagne ci cadre immigration clandestine. Biñ ko yëgee, dañu aussitôt yóbbu benn navire marine nationale foofu, mu fekk fa beneen navire civil pour ñu seet jéem a récupérer ay rescapés. Donc léegi nii au total 15 nit la ñu récupérer, kenn ki dundul. Donc jox nañ leen sapeur pompier ak gendarmerie pour ñu def ci enquête bi ci war. Opération yi ñoo ngi wéy, ay navire marine actuellement ñoo ngi géej, benn avion armée de l'air sax ñëwoon na. Waaw, am nañu yaakaar, waaye dina jafe ndax ñu demoon ci gaal yi kenn solu si woon brassière.
Kon nag mi ngi noonu. Lu jëm ci wàllu mbëkk mi, mbir yi dafa mel na dafa tàmbaliwaat, ndaxte jamono jile ñu ngi nuy wax lu bare ni am na ay xale yoo xamante ni ñu ngi tenté dem fa li nga xamante mooy Espagne. Tey jile nag benn gaal moo daal di suux ci diwaan Ndar Géej, 58 nit ñoo ci nekkoon, 14 yi gis nañ leen, kenn ki dafa faatu, ña ci des ba léegi ñu ngi leen di wër.